Moo waral borom xam-xam yépp toog ba seet xam ne mbindeef mi gën a influent ci àdduna mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak diine jooju. Ñu dem ba nga xam ne européens yi nga xam ne ci Moyen Âge noonu la ñu umpalee woon l'islam, ba nga xam ne xamuñ sax turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Maound lañ ko daan wax. Pour ñenn ñi dañoo defee ne Maound benn espèce or la bu ñu teg ci kaw ñey ci benn temple ci penku. Ñenn ñi gisee ne Mohammed benn prêtre la boon boo xam ne dafa déposé chrétien la. Ñeneen ñi jàpp ne Mohammed tyran la woon boo xam ne maanaam buur la boo xam ne dafa doon wut nguur ci turu diine di nax nit ñi. Ñenn ñi ne, na ma Yàlla baal, épileptique la woon boo xam ne dafa daan def bu daanoo say ba jukki gémmiñ gi jukki purit, na ma Yàlla baal, bu jógee, dégg nga, di bebbant, maanaam di radote, xamu nu ñu ko mën a waxee ci wolof, di waxtu mooy Alxuraan ñu bind ko. Ñu dem ba ñooñu daan bind loolu, seeni sët nekk fi rus ku gis loolu. Casanova, monsieur Casanova, benn professeur bind Mohammed et la fin du monde, li mu bindoon, Irving Washington, ak li nga xam ne mboolem bindkati Europe yi, Voltaire, pièce théâtrale bi mu bindoon Mahomet, def ko ci un tyran sanguinaire boo xam ne moo gën a doy waar ci àdduna. Ñu dem ba yooyu yépp, ñu dem ba gas ko suul, rëccu ko ci seeni gëstu te ci ñuy défendre ak ni histoire développé. Ñu dem ba tubaab bu ci am xam-xam tuub, ñu dem ba nga xam ne gis nañu ne ba tubaab bu ci am xam-xam tuub, ñu dem ba nga xam ne gis nañu ne France moo ëpp conversion ci àdduna gannaaw Angleterre. Ñu gis ne tubaab yi ci seen bopp ñu ngi tuub, ba tax na ndax dem nañ ba kenn mënatu leen a nax, ndax science développé na ba xam nañ ne yeneen diine yi ci des teguwul ci kaw dara, dara, dara. Ñu gis ne l'islam, Alquran rawe na science ay siècle yi siècle. Bis bu nekk, waxtu wu science gën a développé wala mu découvrir dara lu bees, buñ seete fekk Alquran waxoon na ko bu kenn xamul. Ñuy dem ba nga xam ne borom xam-xam yépp waxoon na ko bu kenn xamul. Ñuy dem ba nga xam ne borom xam-xam yépp Alquran yi yéem na leen, ba nga xam ne bi ñu demee ba benn diine ci gis diine yi ñuy gis doyatu leen, ñëpp ñi nga ci xam ne walbatiku nañu seet l'islam, ñëpp dañoo tuub. Ñu dem ba européens yi ak américains yi, islamophobie boobu, maanaam ragal gi ñu ragal l'islam, di leen sa ay pexe ak i jëfin ak i méthode, ñu ne nañ xeex l'islam, doxi ci di xeex l'islam. L'islam nag, ñu ne nañ xeex l'islam, doxi ci di xeex l'islam. L'islam nag di loo xam ne kenn mënu koo xeex. Mën nañu xeex jullit ñi, waaye l'islam ci boppam kenn mënu koo xeex, ndax aqida moom du dañ mukk. Bu ñu seetee léegi nag doye di gi l'islam, maanaam jullit ñi ñàkk fayda gi ñàkk fayda ak doye di gi ñu doye di, ñu gis Algérie. Loolu sax bu ma ko waxee day mel ne politique, te man sama yoon ci politique, politique bu moom, politique lu ma l'islam ma intéressé, moom lay waxal.